Dikkati naa. Wolof Njaay dafa ne mën nga xeeb xal mu lakk sa daay, waaye lii raam day ma nga jëm ci ñag ba ndànk-ndànk, mbaa bu fa yeggeeru sampub kër. Tribune yéen a kaay ne en tout cas Macky moom mi ngi doxal nice. Xaw ma nag lu ci Sénégalais yi xalaat, waaye Macky Sall ngaari lam tooro mi ngi doxal nice. Yéen a kaay bi dee média bi ne ma moom président Macky Sall dafa xaatim ne Afrique li mu sàkku, rawatina CEDEAO nag di kuréel gi, ngir nag ñetteel bi mandat ñu daal di koy dàq, effacé ko, dootul amati ci dénduk Afrique day Macky Sall daf koo lànk. Sénégal ci boppam moo lànk ne du xaatim boobule mbir. Ay réserve nag lañ daal di amal ci loolee, ba tax na nag nee ñu ñoom daal duñ ko xaatim. Loolee nag indi ay jiixi jaaxa ci xelub askan wi. Tribune ne ma Mohamed Bazoum bu Niger moom nëbbatu ca làqatu ca, dafa ne carrément ñun ànduñu ci ñetteel bi mandat. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ci Vox Populi daal di xamle ni moom président Macky Sall kay aku duñu xaatim bi le kayit nga xam ne day lànkaloo président yi nekk ci dënduk Afrique ñuy am ñetteel bi mandat. Sénégal nag ànd ci ak Côte d'Ivoire ak Togo daal di xam ne ni nag boobule amendement duñ ko xaatim tey, duñ ko xaatim ëllëg, ndax ànduñ ci. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye daal di xamal Aïssata Tall Sall ne ko boo leen seetaanee Macky Sall ba mu daal di dogal lii, daal di nangu lii mu am fi ba nangul ko sax ñun Sénégal ñetteel bi mandat, Macky nag day daal di jàppee boppam ak buur, daal di jàppee réew mi ak ub royaume, xanaa mu saf ko rek mu jóge fi. Waaye Sall ngaari lam tooro daal ci kaw nguur gi lay jënd bàmmeel ci kàttanu borom bi. Tribune yéen kaay ne ma lànk nañ de, nee ñu ñetteel bi mandat bi ñu aay ci dénduk Afrique duñu ko xaatim. Birahim Seck ci Tribune yéen kaay mel ni ku naan fii mooy Sénégal njaay, ndax nag réew mii di Sénégal la ab ministre de la République jàpp ne moom justice. Boobaak léegi magistrat sénégalais yi ne pat, daal di def nag ay noppub dégguma. Source a daal di ne ma Sénégal day tey bésub cooki moo fi daal di am. Tribune yéen kaay jox kàddu Boubacar Sadio, moom commissaire ba woon, daal di xamle ni ak lu mënti am l'armée bi ci boppam ci peggu askan wi la ñu war a toog, ndax ñoom ci boppam ñoo war a sàmm askan wi. Source a ne ma l'opposition bi fas na yéene jàmmaarloo ak nguur gi niki tey, waaye police bi niki démb daal di doon ñuy tëj place de la nation. Yéene kaay bi ne ma loo ci mënti déggit wure wa dem na këng faw jël am, ndax tëkkunte gi diggante opposition ak nguur gi ci boppam moo yàgg. Ku ci nekk ci ñoom da nga yaakaar ne nag violence gi yaa ko amee ci réew mi mën ko fee tasaare. Sonko ak ñamu àndal jàpp ne la ñu defoon mars 2021 ba weñ loxol Macky Sall, loolee mënati na amaat ci réew mi. Macky Sall nag boobaak léegi guuxal leen lañ ko defoon attaque weer ci ginnaaw, mu fas yéene koo fayu. Yewwi Askan Wi ne ci nii ak ci nee daañu marche bu leen ko préfet teggilee. Waa police nag yéene kaay bi ne ma démb ak tey ñu ngi wër ci gox yeeg goxaat yi, nekk ci koñ yi nag fas yéene jàmmaarloo ak ñoom. Fi mu ne nag waa Ndakaaru jël jóob la ñu tiital ñoom politiciens yi. Vox Populi daal di may xamal ne du Ndakaaru kese de, sigi coorit boo moytul dana tàng jër ni ki tey. Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna ne du ñu dellu gannaaw de. L'Observateur ne loo ci mënti déggit Sonko ak opposition bi dañoo rëddal président Macky Sall nag ab rëdd su rëy, te Macky Sall nag fas yéene effacé boobu le rëdd, xeexoo am. Gaa yi njortu nag ne la amoon mars 2021 dina amaat ci réew mi. Mar day taal yi. Le Quotidien, Le Quotidien ne ñoom société civile day ña ngay woote ci dal rek, xam le nan ni daal loo ci mënti déggit Sénégal jàmm ak dal moonu jik. Tribune yéene kaay jox kàddu Lex Africa, mu daal di xam ne ni situation politique bu réewum Sénégal fi mu toll saa si tembe. Fàttaliku leen ni nag ay bakkan rotoon na fi daaw rek, boobaak léegi nag dara soppeeku fi, te boobaak léegi nag amul genn ak saafara goo xam ne am na ca. Tey jii nag boo leen génnaatee lu ni mel mën na amaat, te maar day taali du mujjee fenn. Tribune ne société civile ña ngay woote de ngir daal di andi ak saafara kub dal ci mbir mi. Lee fa yéene kaay ne ma loo ci mënti dégg jax-jaxib réewum Sénégal saa si tembe, jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ci seen wàllu kaaraange, tiit ba maar day taali ci seenu bakkan, kenn teguñu ko na kudul politiciens yi. Lee fa yéene kaay ne tey jii nii réewum Sénégal bu waree tàkk, nanu joxoñ nag dëgg-dëgg ña nga xam ne ñoo ko waral, ña nga xam ne nag ñoo xëpp essence jël brin taal, mu di homme politique yi. Ndax nag bu dee ci nguur gi ñoo bëgg nal ba ñu set wecc ay adversaire, waaye opposition bi it bëgg nañu fitna. Foo joxoñee politiciens yi nag daal di joxoñ institution yi nga xam ne ñooy tëgg élection yi ci réew mi, ndax nag lu njiit njaag bokk nañ ci ñay njaag ci situation bi am ci réew mi, te ba cay am ëllëg gi dañ cay am responsabilité. L'info yéene kaay ne ma responsabilité bu ministère de l'Intérieur mi ngi ci, jaarale ko nag ci Direction générale des élections, waaye itam Conseil constitutionnel yi nga xam ne am nañu responsabilité tey jii ci fi réew mi toll. Société civile, askan wi ci boppam ñoo mujjee mere ba futtu président Macky Sall, ndax jàpp na ne nag lii nii mënees na ko woon mooy tundi ci réew mi. Critique yéene kaay jox kàddu Ala Jeng bu UNACOIS Yeesal, mu xam le ni la ñuy wax politiciens yi lenn dong la, mooy réew mi moomuñu ko, ëppale wuñ fi lenn. Booba Tribune yéene kaay mag may xamal ne société civile day andi nañ ab saafara, fas yéene nag waxtaan ak ñaari parti yëpp ngir xool nees def ba andi ci ak saafara ci coow li nga xam ne mën naa taal réew mi saa su nekk, te buñ ci waxul làmbaay dina ñaaw. Ku dis ànd ci kilifa diiney. Critique yéene kaay xamal ma ne ñoom it seenub taxawaay dul lenn lu dul nag saafara daal di am ci mbir mi nu mu gën a gaawe, waaye tam jàmm ak dal la ñu daal di woote ci réew mi de, woo classe politique bi ñu daal di am esprit de dépassement, ku ci nekk nag daal di xam ni boo taalee.
Réew mi du doon sa njiglaay, ndax nag askan wi ñoo ci njëkk loru te ñoo ci njëkk a mettile. Kon nag waxtaan ba juboo dafa daal di war. Kilifa diine yi ñi ngi ñaan opposition, kilifa diine yi ñi ngi ñaan pouvoir ngir jaamaarloo gi nga xam ne woote nañ ko ci réew mi ni ki tey, ñu daal di koy teg ci suuf, jàmm ak dal am ci réew mi. Le Mandat yéene kaay na coow li mooy ndax li gënoon du dàq élection yi. Souleymane Ndiaye mel ni kuy tontu ci yéene kaay bi, xam le ni taw ak naaja ci yem, élection législative yi day am ci nii mbaa ci nee. Waaye Yewwi Askan Wi ci boppam ñoo moomul Sénégalais yi, moomuñu réew mi, nay leer. Te sax boobule coalition daanaka dafa rocceeku ba jeex, kenn desatu fa lu dul Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, ndax leader yëpp woon nañ leen ginnaaw. Réew mi quotidien ne l'hôpital bu Tiwaawoon day la leen dal du jàmm, am na beneenuk lakk goo xam ne daal dina fay amati. Sud Quotidien ne ma boobu ñi nga xam ne ñooy liggéey l'hôpital Aristide Le Dantec xam le nan ni muy metteeg muy naaja ci yem, boobule l'hôpital day kenn du nangu ñu jaay ko. Le Quotidien ne moytu leen de, ndax variole de singe bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci dénduk Europe daal dinay dikk ci Ghana, Nigéria ak ci Guinée. Dakar Times daal di may xamal ne ak lu mënti am, bu leen fàtte ni pétrole ak gaz bi day mi ngi sunu waax, te loolee du yàgg dara mën na andi coppite ci xar kanamuk réew mi. Sénégal dëgg-dëgg coow la foofee la waroon nekk, ndax nag pétrole ak gaz bi nekk na ab opportunité ci ñun, waaye itam défi ñuy xaar ci loolee ngir ñu mën koo matale ci wàllu production bi day dafa daal di bari. Kon nag gët yëpp nañ ko daal di teg ci suñu pétrole ak suñu gaz bi. Lu ci mënti am, nañu yendoog jàmm mbokk yi, te ne ci jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Laata ñu yëkkati jotaay bi nag, dañuy wàcc waa tali bi rek saytu dem beex dikk bi ànd Seex Pape Alé.
Voici Trafic News.